Aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Bande bi nag maa ngi nuyu suñu président de la République, di nuyu encore une fois madame Marème Faye Sall, encore di leen xamal ne wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ne mooy Mar di suñu maire, wax dëgg Yàlla, muy monsieur le maire Mar, ku ne xam na ne def na fi 20 ans, waaye wax dëgg Yàlla defu fi sax ab statue. May wax ne maire bu mel nii, wax dëgg Yàlla, bu demee ba ne day laaj ville, ah, damay wax ne koo xamante ne kii nekk nga nit ñi 20 ans, wax dëgg Yàlla defuloo fi dara. Boo taxawee tee ne yaa ngi laaj maire de la ville, war nañu yaakaar ne kii dafa taxaw pour nax nu. Dama ne ñun lébu yi nañu mànkoo nekk benn, te ñu xam ne ñun comme dañuy jàppale président Macky Sall, te gis nañu de tamit aussi maire bii nga xamante ne mooy Mar, wax dëgg Yàlla nit la koo xamante ne intérêt rek lay dox. Maanaam képp koo xamante ne kii, wax dëgg Yàlla, bokkoo si moom, boo feebaroon buy bëgg a dee, Mar du la dimbali. Mar li mu gëm daal mooy ko bopp bokk si moom. Donc Alioune Mar daf nekk pour intérêt personnel am. Ku ne gis na ni mu caxa-caxajee suufi Tëngéej. Damay wax ne maire Alioune Mar, wax dëgg Yàlla, nañu ko xeex, nañu ko fi jële. Ñun lébu yi, bu fekkente ne bëgg nañu suñuy doom ñu tekki ëllëg, parce que xale yi ñooy avenir u ëllëg. Man Mame Mbaye Cissé Mbengue maay envoyé vidéo bi di xamal président Macky Sall ne que nun daal mënuñoo gëm sax ne Mar gëm na la, parce que nekkul si bennoo bi, jàppalewul fenn boo xamante ne bii wax dëgg Yàlla APR a nga fay yëngatu, Alioune Mar jàppalewul leen. Donc man bu ne ma moom mu ngi bokk APR, man affaire boobu dina ma jaaxal. Loolu daal muy loo xamante ne mënuma ko woon a bañ a wax. Et puis moo tax ma doon ko wax président ah madame Marième Faye Sall aussi, ña xam tamit ne ñoom wax dëgg Yàlla Mar du seen militant, parce que il est prêt pour taxawal mouvement boppam, ba bu président waxee ne kii la investir, mu mën a demal boppam. Loolu moo ko toog tax a jóg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ku ne gis na ne image yooyu mooy meeting bi nga xamante ne tey jii moom laa doon defal président Macky Sall. En tout cas man daal maa ngi si président. Wax dëgg Yàlla, gis naa li mu def si dëkk bi. Gis nañ ne feebar yi bari woon na fi, waaye bi mu indee piqûre yi la feebar yi jeex. Gis nañu ne aussi tamit am na ay jamono yoo xamante ne yi ñoom ñëpp, opposition bi ñoom ñëpp, ku si nekk da doon wax naan nañ ma jox avion ma jëli ñi nga xamante ne ñoo feebar nekkoon fële si bitim réew. Vraiment moom président mu ne teg ànd ak dal, waaye gëm nañ ne ñi nga xamante ne dañu jëli woon ñëpp, ku si nekk xam na ne fe am nañu moor yedul jeex du xaaj. Kon nag nañu gërëm président Macky Sall te xam ne président bu leen yaakaar ne da ngay jékki-jékki rek ñëw ak say këyit ak say licence. Non, non, mais da ngay am patient, te vraiment président ko am patient la. Maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla jàppale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.